Asalaamaaleykum mbokki xarit yi, mbégte ak kontaante la ñu am saa yi ñu jàkkaarloowee ak yéen. Tey nag ñu ñëwaat fii nga xamante ne rek muy Géejawaay, daal di seet si Aïssatou Penda Diop. Aïssatou Penda Diop nag, yaakaar naa doonatul kuñ leen di présenté, miin ngeen ko ci site bi, miin ko tamit ci site internet yi yëpp, ci li nga xam ne rek ci lay yëngu, muy wàllum seet ak wàllum li nga xamante ne rek tamit mooy faj. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi, ñu daal di wéyal waxtaan bi. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, di nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu samay soppe yi nga xam ne ñu ngi bitim réew ak ci biir Sénégal yëpp, di ñaanal ñu feebar Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal tam wooy dewlu Yàlla may leen àjjana firdaws, ñi ñàkk tam Yàlla defal leen tawféex, parce que Sénégal fi mu toll nii, ñi nga xam ne toll nañ ci jafe-jafe, am nañ ay ndog-ndog lool ci mbiri xaalis ba amuñu lu ñu fajoo, mu ne ñu ngi ne jomm bari. Waaye tam ñi ngi ñaan Yàlla sëriñ si fi nekk Yàlla guddal seen fan, sëñ Muntaxa Bachir, sëñ Mbay Si Mansour. Ñu ngi ñaanal tamit waa kër Baay Laay, di ñaanal waa kër Baay Ñas, waa kër Kunta Kunta yi ñëpp, chrétien, musulman yëpp ñu ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex ak jàmm ak wërsëg.
Ginnaaw bi nga xamee ne rek nuyoo nga ba pare rek, ñu xam naa rek ñu dugg ci li nga xam ne rek mooy waxtaan bi. Aïssatou, tey nag ginnaaw seet bi nga xamante ne moom la la ñëpp xamee, ñu gën a gis moo gën a fës ci sa liggéey, tey dama fi gis li nga xamante ne rek mooy ay garab ak ay sunguf ak yu ni mel. Tey xam naa fi ñu njëkkee rek mooy mbirum jaaro. Dama fay gis jaaro bi lan mooy kii?
Waaw, ba ñun yàgg na yëngu ci mystique, da di interview toujours dañuy nekk ci loo xamante ni actualité dañ koy topp ba ñenn ñi xam nañ ci wàllu ñaan, parce que ci internet bi am na vidéo yoo xamante ni ci internet bi sunuy garab ak sunu wàllu ñaan yëpp dañ ko ciy fësal. Waaye donte mu ne bu ngeen ñëwee da ngeen di yàkkamti bëgg ñu wax ci actualité, kon dañuy topp actualité bi ba lenn ci wàllu ñaan duñ ci wax, parce que loolu moo tax. Waaye du ñu yëngu ci wàllu alxuraan, di yëngu ci wàllu sunguf tam, macha Allah, parce que wàllu sunguf bi am na doole trop, nekk na loo xam ne lu gaaw a jàpp la. Ñu ngi ciy liggéey ci anam bu nekk, ci wàllu mbiru sëy, jafe-jafe sëy yi, mu ne ci wàllu mbirum ubbeeku, wàllu wërsëg, wàllu mbirum tam loo yor mu yàqu, wàllu mbiru nekk ci place mu ne doo ci mën a toog, foo nekk rek jug fa, mu ne yooyu yëpp dañ koy liggéey ak yeneen ak yeneen, ak koo xam ne dafa bëgg a tukki wala lépp luñ ciy def rek daañu ko seet, parce que li saxaar moo jiitu. Am na ñoo xam ne tam dañuy préférer petaaw bi, dañ leen koy defar, mais li saxaar man moo ma gënal, parce que ci saasi lañ koy def, parce que lépp loo mën doo ko xaaree ci kanam wala muy fanaan wala ngay fanaanee nelaw yeewu ne da ngay li saxaar fekk nelaw nga fanaanee. Man nekkuma ci loolu, ci saasi laa koy def, parce que lépp sama vision moo ma koy won, te lépp lu ma mës a wax ci internet bi rek ñu xam ko, nekkul loo xam ne damay xaar ba guddi ma di ko gis. Ci saasi su ma ci gëstoo rek, lépp lu ma ci bëgg a xam rek sunu borom dina ma ko won. Ci anam boobu laay liggéey. Li ñuy ñëw tam ci mbiru jaaro bi nga xam ne moom laa yor nii, parce que jaaro yi du benn façon, am na yi nga xam ne amul per, am na yoo xam ne am na per. Jaaro yi noonu la tëddee. Bii mu ngi nekk ci wàllu wërsëg ak ubbeeku, koo xam ne lu mu yor mu dem ak yàqu-yàqu, loolu lañ def ci biir, parce que jaaro bi du rafetal rek, xëy na macha Allah taaru na, waaye jaaro bi tam am na lu ko ëmb, parce que loolu moo associé lii nga xam ne moo ànd ak lii, parce que lii dañ koy boole ak ay sangatu alxuraan, moom la ñu bind nii ba pare, moom laa defar nii ba pare, boole ko tam mu ànd ak sunguf yi ci wàllu ubbeeku. Ubbeeku moom moo nekk ni sunguf see nekk ni. Lii tamit lu ñuy associé la ci wàllu ubbeeku. Ubbeeku am na lu ñu koy booleel tam fii, lépp dañ koy boole ko mu doon wàllu ubbeeku, parce que duñu tëb rek jox nit jaaro comme ni ko ñenn yi defee. Jaaro yi dafa ute, te macha Allah sunu liggéey yi ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que lépp lu ñuy def rek nit mu ciy gis boppam, parce que li ngay gis sa bopp mooy li la gënal ak li nga xam ne yaa ngi koy dox mu nekk loo xamante ni gis nga ci sa bopp daal, gis ci sa bopp. Man li ma koy wax rek moom mooy nga am ci mbégte, te toujours ñu ngi koy am ci alxuraan bi, ñu ngi koy am tam ci wàllu sunguf bi, parce que sunguf dafa gaaw a jàpp. Alxuraan baax na, mais bu dee da nga am sobe wala sa yaram am tilim tilim, luñ la ci bindal du jàpp. Ci wàllu mbiru sëy tam da cee gaaw, nga bëgg sëy, nga nekk xam dañu tëju. Am na ñoo xam du question dañoo ñàkk wërsëg, mais yaram yee tëju. Yaram yu tëju mooy yaram yoo xam ne amuñu benn sangat wala li war ci ñoom. Ñii nga xam ne sunguf moo leen di jàpp, borom rawaani sunguf da leen a gaaw a jàpp, moo ñi nga xam ne fu ñu toll di gént wala lu ñu gént gis ko wala fu ñu toll tam di sëy, mu ne yooyu mbiru faru rab la, sunguf da cee gaaw. Boo ko defee macha Allah, mu ne lépp loo xam ne taxaw na ci yow wala foo dugg rek yaakaar yaakaar ba tas, mu ne yooyu.
Cat ak làmmiñ ak bët bu aay da koy def. Lii boo ko sangoo mu dañ ci yow, parce que am na nuñ koy defee, boo xëyee fajar ba def ko, lépp nekkoon ci woon làmmiñ wala bët bu aay, mu ne day dañ. Loolu moom macha Allah ñu ngi ciy yëngu bu baax, te lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek sunu borom leeral nañ ko ba mu leer ci wàllu listixaar, parce que du pettaaw rek la ñuy liggéey. Man sama liggéey yëpp au téléphone laa ko, donc dama koy listixaar, du ma nekk koo xam ne damay sëgg ci pettaaw di jeex suba ba ngoon. Lépp lu may def rek sunu borom moo ma ko won, te li ma ciy wax tamit am na ay détails yoo xam ne buñ ko gëstoo ba lenn loo xam ne passé na ci ginnaaw dañ koy vérifier waat. Loolu moo waral loolu. Waaye lépp loo xam ne taxawal nañ ko rek di ko defal ni nit ñaa ngi ci gis seen bopp, muy fii ak bitim réew. Mais nekkul ni ci seet rek la ñuy yëngatu, dañuy yëngu ci seet, da di nit ñi dañoo gën a bëgg seet, parce que fu ñu toll di gis seen sarax, parce que seet ak ñaan ñoo ànd. Lépp loo xam ne nit mu ngi ko war a ñaan, na ko seet d'abord ba am ay bunt, dafa am ay bunt. Yaa ngi dégg, mu ngi mel ni kër gooy dugg te amul buntu kër, doo xam fooy jaar te doo mën a dugg. Mbirum tam ñaan noonu la demee, il faut nga am bunt, seet ko. Bunt yi mooy sarax yi. Bu sarax yi génnee, ndok-ndok yeeg gàllankoor yi dañ. Bu ko defee lépp loo xam ne mu ne defoon na gàllankoor rek, mu ne sarax yi da koy dindi, da koy dégager. Mu ngi mel ni néeg bu am suuf nga bale ko ba mu set, mu ne sarax yi day bale ndok-ndok yeeg gàllankoor yeeg yu bon yëpp, mu ne da koy dàq. Parce que bu dee tam mbiru saytaane la wala jinne la, loolu day wàññi seen puissance, day waral ni ñenn ñi bu ñu demee ba bëgg ñëw sax daa seeni rawaan dañ leen di téye, parce que da leen leer na bu ñu ñëwee sarax yi nar a jox borom, ñoom dañuy bañ borom ñëw, ndax bu ko borom jotee lépp lu ñu doon gàllankooree nit ki rek day dañ, parce que seen force mooy wàññeeku, force mystique la. Loolu sarax moo koy dindi. Am na lu sarax di dindi sax boo doo sangoo du dañ, mais nekkul ne sangu moo koy dindi, sarax rek dindi na lu bari ci nit, parce que sarax dina dindi musiba, dina dindi balaa, dina tamit fànq dee, parce que sarax am na lu bari loo xam ne ñu ko xam te di ci liggéey xam nañ lan mooy sarax. Ñaan na nga ko defal sarax. Waxuma tam loo xam ne nit ñi dañ fiy nekk di wax naan lii laay def wala laa wala yónni ma sa sarax. Man lépp loo xam ne mën nga ko defal sa bopp muy sa sarax, maa la bind ko, boo ko defee incha Allah rabbi, mu ne lépp luñ ci mën a jëflante boo paree ñu jëflante ci. Man noonu lay liggéey, waaye du ma liggéey ci andi ma defal la, jël xaalis ñaan ba ak sarax yëpp dajale ko def ko, parce que fii loolu nit ñi ci loolu la ñuy dox. Waaw, ci mbirum dóor màttu ci loolu la ñuy taxaw. Man nag doxuma ci loolu. Lu ma dul engagé mooy lu ma dul def. Yaa ngi dégg, lu ma dul def rek du ma ko engagé. Donc lépp loo xam ne engagé naa ko dinaa ko matal, ndax sekkuma kenn loo xam ne defalaguma ko. Lépp lu ma war a defal nit rek jox naa ko ko ci loxoom ba mu mat. Ba lii nga gis nii mu ne am na borom, parce que man du ma defar jaaro di ko teg, du ñu sàmm ay jaaro, jaaro du marchandise bu ñu jal, parce que am na ñu koy def jël jaaro yëpp jal teg, parce que lii ñu xas ba tëj rek gàllaaj dugg na ci. Donc du ñu mën a jël jaaro yëpp teg ko fii, parce que ñëpp seen soxla du benn. Ñii sëy moo leen yitteel, ñii wàllil seen liggéey moo leen yitteel, ñii dañu bëgg embauchement seen place moo leen yitteel, ñii dañu am faru rab moo leen yitteel. Ku ci nekk ak la nga xam ne lañ koy defaral, mu ne loolu lañ koy defal. Mais nekkul ne jaaro da nga ko war a indi rek tëj ko, parce que bu xasee ba per bi dugg rek, buñ ko wanee rek mooy jaaro yoo xamante ni mu ne am na seeni borom, te lii borom da ci war a jot parce que bitim réew la nekk. Kon donc nekkuñu dañuy jël jaaro yi tëgg teg, nekkul beñe, nekkul marchandise mu ñuy jaay. Buñ ci amee aajo rek war ko defal, dañ koy defal borom mu jot ci. Noonu la ñuy liggéeyee, macha Allah.
Tey ki nga xamante ne tey rab da ko téye ba mu gàllankoor ko ba mënul sëy, kooku moom yan pexe moo baax si moom pour.
Macha Allah, pexem jafewul, parce que kooku liñ koy liggéeyal mi ngi fii ci wàllu garab yi, parce que mbiri rab yi mu ne garaba mu ngi fii ñu ngi koy fajee, loo xam ne dañ ko ci sang, dañ koy tam génneel sarax, bu jaree rey ñu reyal ko, bu dee tam jarul rey dina laaj sarax yoo xam ne di ko def, bu ko defee ñu defaral ko. Ñenn ñu bari seen yaram moo dis, mais du seen wërsëg a tëju, parce que képp koo xam ne sunu borom sàkk na ko rek, boo déggee dëgg rek di nga xam ne dëgg ngi nii, yaa ngi indaale sa wërsëg mu ne booy ñëw àdduna. Kon lépp loo xam ne tam am na ay gàllankoor, sunu borom gàllankoorul kenn, seytaane moo taxaw di gàllankoor doomu aadama yi. Kon nit ñi tam nañu fagaru ci taxaw ci seen yaram, taxaw tam ci defar seen yaram pour seen wàllu buntu wërsëg ak lépp loo xam ne ñu ngi ciy jublu. Mu ne nañ ko li saxaar ñu seet ko, nañu tam sangat seen yaram, ndok-ndok yi ak ñi leen di gàllankoor, muy jinne, muy nit, muy képp ku mu mënta doon rek bañ laa mën a yàqal. Parce que lépp loo xamante ni loxo da koy def rek, loxo da koy dindi. Am na ñoo xam ne loxo moo nekk ci ñoom, loxo lañ def ci ñoom ba lépp lu ñu bëgg antal rek du antu.
Ñenn tam ay nit ñoo leen gàllankoor, ñenn ñi jinne seytaane yi ñoom ñoo leen gàllankoor. Te ñun bu ñu xoolee rek dinañ xam lan moo ci nekk. Bu dee faju docteur la, dinañ ko xam. Bu dee tam faju tubaab la, dañ koy xam. Loolu yëpp dinañ ko mën a ràññee. Kon donc du ñu ñëw nit ki ne kaay ñu sangat la wala kaay ñu defar, parce que yooyu indi na danger yu bari. Waaw, parce que man amoon naa malade hôpital lu yàggul. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi feebar, feebar boo xam ne topp sëriñ moo leen topp ba ñii dañu war a dagg seen tànk yi, ñi ñu war a dagg seen loxo yi, te sëriñ moo leen ko yóbbee. Ñi nga xam ne dañu mal intentionné topp nit ki, kaay ma defal, kaay ma defal laa, te boo ko baaxewoon laabe ko biir te xam dëgg, naroo lekk xaalisam, danga koy teel a yóbbu fa mu war a dem. Mais gàddu nañ àq yoo xam ne toujours man keroog bi ma nekkee hôpital sama xol dafa jeex, parce que am na ñoo xam ne tey lii moo leen indil ndog-ndog, te ba léegi seen téere yi ñu ngi seen tànk wala seen loxo, te bu doon loolu moom mooy tere ñu dagg ko, kon téere yi dina leen jariñ. Waaye ña nga ca, waaye buñ koy dagg dindi téere yi sànni. Moo tax toujours nañu seetaat suñu liggéey, ñu xool tam nan lañ koy defee. Ñi nga xamante ni tam ñu ngi nekk ci liggéey te nekkuñ ci anam bi nga xam ne ñu ngi koy defee anam bu baax, c'est pas trop tard pour ñu jekkalaat seen toogaay. Parce que damay gis ñoo xam ne tey dañuy nekk ci internet bi di def genre ñeengo, di def yoo xamante ni xëy na di nax nit ñi. Am na yoo xam ne xale bu am 5 at sax boo ko wanee dina xam ne lii lii laa koy defee, parce que physique chimie mës naa ko wax samay vidéo, affaire physique chimie la, parce que jàng nañ, am na ci yoo xamante ni lu terre à terre la. Boo ko defee rek nit ñi dañuy xam lan la, même bu dul koo xam ne sëriñ la dina xam lii lii bu ma ko defee nii la may jox. Mu ngi mel ni nga naan 1 plus 1 égale 2. Loolu tamit dafay an day nekk ci ay yëf yoo xam ne dañ koy def di gëlëmal nit ñi wala di leen nax, yaa ngi dégg, di lëndëmal seeni bët. Loolu tamit nekkul loo xam ne lu ma rafetlu la daal. Am na ci yoo xam ne nit ñaa ngi koy def, mais bu dee mën nañ ko bàyyi, parce que xaalis boobu mënul def dara, mook deretu mbaam xuuxayam. Parce que xaalis bi nga xam ne da nga tàngal borom jël ko, wala la mu soxla defaloo ko ko, wala mu yónnee la xaalisam jotatu ko, jotatu la yow mi muy waxal. Loolu tam mat nañ koy seetaat daal, parce que ñi yi nga xam ne ñu ngi jël seen xaalis, ñu am ci ñun yaakaar, ñooñu Sénégal lañ dëkk comme ñun, duñu ay Malien, duñu ay Guinéen. Ci Sénégal gii lañ soqeekoo dem bitim réew uti seen alal, di wut lu ñu indiwaat seen njaboot. Kon suñuy sekk ak ñoom nañu rafetal, parce que koo fi sekkal tamit bu ko neexee bu ñëwaatee fekk la fii. Nit ñi ñi ñuy seet ci nan la ñuy jublu, parce que ñoo xam ne ñu ngi leen di tudd du leen tuddaat, ñuy def di defaat. Bu ñu defee bañ ne eggal nañ, damaa foog ne am na ci yoo xam ne ngor nekkul ci ñoom, parce que nit koo gis rek muy dem, ngor moo war a jiitu ci moom. Te bu ngor jiitoo ci moom ak diine, am na ci lu bari loo xam ne waru koo mën a def, war na koo rusa def moroomu nawleem. Parce que tey am na ci foo xam ne bu la fa yóbboo di nga rusa siggi xool ko. Moo tax nit lépp looy def rek na nga seet sa diggante ak sa borom, nga rafetal ko, parce que xaalis bi dafay jeex. Kenn demul ci bàmmeelam ñu jël wëli sa xaalis yóbbaale ko, wala ñu jël jeesër yóbbaale ko. Lépp li nga xam ne sunu borom dénk na la ko, na nga ko defee ci anam bi nga xam ne moo gën a rafet. Parce que tam ñi ñu fiy tudd dañoo bari, parce que seeni borom ñooy wax, kenn sosalu leen, dañu nekk sunuy naataangoo di liggéey. Kon ñun kon dem na ba internet bi léegi ñi nekk bitim réew ñemeetuñu wax ak kenn, parce que foog nañ ni pombiteer bu nëb bi benn bi nekk ci saako moo nar a yàq ñëpp. Parce que ñoom dañuy woote di ñu wax diw lekk na sama xaalis, te ñun neexalu leen, laajul leen ko, diw lekk na sama xaalis. Kon ñoom it nañu jéem a raxas seen der. Bu doon dañu nekk ci lu bon, nañu jéem a xool nu ñuy soppeekoo di am alal bu set boo xam ne boo ko lekkee boo tëddee nelaw. Waaw, man bëgguma nit koo xam ne da ngay jaay jomba ñaaw. Du waxi soxor nag, du waxi dara. Nit ñi dañooy am yaakaar li nga xam ne sunu borom may na la ko, yow nga laabe ci nit ñi ay biir, mais waxuñ la ñoom ñu yaakaar la ba pare, parce que nit ci li mu bëgg rek nga koy nax. Waaw, ci li mu bëgg nga koy nax. Comme nañu gën a rafetaat toogaay yi.
Mu mel ni su ma déggee sa biir wax, wax nga sànq lu jëm si ay mbirum chimie. Mu mel ni lu mel noonu moo daloon fan yi passé ki nga xam ne rek mooy Ablaye Diop Khass. Mu am ay expérience yoo xam ne defoon na ko, ñu bëri génnaat di ko reprendre, mu suscité woon coow lu bëri ci.
Waa, loolu maa ngi koy dégg, seetaan naa ko tamit, mais nekk na loo xam ne daal moom la engagé, moom la engagé, parce que bëri na tam luñ koy tudd lool. Moom la engagé. Nit tamit gor danga war a nekk gor rek. Waaw, bu la Yàlla mayee li dara, da nga yem ca la nga moom. Fii mbir mi mbana la rek, ku nekk am nga ci cër. Yaa ngi dégg nan la bu ñuy omelette rek, buñ ko omeletee mu yaatu, ku ne am ci cër, mais doo jël lépp bëgg koo aakimoo ne ko lépp maa ko mën. Yow dara du la romb. Feebar bu nekk yaa ko mën a faj. Man de ci li ma mën a yem ci laay yem. Du ma faji diabète, du ma faji tension, Duma faji cancer, duma faji sida, dafa am fu ma yem. Ci sama seet gi ak sama sarax gi, sama ñaan gi, ci laa yem. Faju may tànk, faju may loxo, fajuma ku paralysé, fajuma kenn. Waaye nit tamit da ngay moytu toujours. Xanaa ñépp nag ci àdduna bi mënuñu dëkk di sosal kenn. Waaw, am na ci loo xam ne buñ la ko waxee rek parce que yaa ko def, parce que nit ñi nag, sénégalais du fen, day yokk. Waaw, te lépp luñ la xool nga koy def, defaat ko. Bu yàggee nit ñi ku nee nañ golo bu dabee gaynde ca def ca doxin bala. Moo tax nit ñi bu ñu demee ba miin sa wax rek yab la, miin say def def tamit weddi la yomb, parce que toujours rek ñu lay tudd, parce que am na lu nekk ci yow loo xam ne xëy na ñoom lu ñu gis la. Man loolu rek laay gis, loolu mooy ci sama kàddu.
Ñu rafetlu kàddu yi. Ñu ñëw tamit ci nag actualité bi, ñu ñëw ci ki nga xamante ne rek mooy Mame Mbaye Niang. Dégg nga sortie yi mu def fan yi, di wax ci ki nga xamante ne rek mooy Ousmane Sonko, di wax ni lépp lu mu mës a wax rek du dëgg. Ba ñëw it ci problème am ak Adji Sarr, wax si ni tamit lépp li nga xamante ne rek Adji Sarr jiiñ na ko Sonko dëgg.
Waaw, mbirum Mame Mbaye Niang tamit moom it mooy li may wax rek. Internet bi moom bërëbu saagakaay lañ ko def, bërëbu ŋàññante kaay, bërëbu xaste kaay, bërëbu yàqante kaay, te lii baaxul. Gor du fen, gor du sosal morom, gor du sàcc. Sonko nit la comme ñoom. Man awma benn parti boo xam ne tey dinaa ne yow laa àndal, parce que sama parti mooy sama poche, mooy sama liggéey, ci laay tedde. Ànduma ak Jean, ànduma ak Paul, ñëpp laa àndal. Képp kuy wax dëgg rek te Yàlla tax, man moom laa àndal. Mais rafetlu ma kàddu yooyu, parce que tamit moom nekkoon na ci gouvernement bi. Fi àdduna ku nekk rek sa cër daa ko am ci nar wi, parce que moom toogoon na fi bis ñu tuumaal ko xaalis bu bari fii ci Sénégal, ñëpp di ko ŋawti ŋawtee, jabaram génn ci internet jug xaalis bari ci taab. Loolu moom sama bëtama ko may ci internet bi. Waaw, ñu koy ŋawti ŋawtee. Kon moom ku ñu lay ji, xaw ma ñu lay jiiñ dëmm ngay secco di soccoo ay yeelu liir, parce que loolu moom lu Sénégalais yëpp teg seen bët la. Mais Sonko moom ku ciy wax rek da ngay waxal te Yàlla tax. Adji Sarr mooy waxal boppam, Sonko di waxal boppam. Yoon tam am na ci réew mi, ci lépp loo xam ne war nañ koo leeral. Bu neexee Yàlla yoon dina ko leeral. Bu dee yoon wi rek moom la ñëpp yaakaar te dëgg rek moo fi nekk te Yàlla tax, yoon na ko leeral. Kon man duma la munumaa xam sama gént ba pare xam sama génti moroom. Mooy naan li ngay wax du dëgg. Mu ngi mel ni en boo xam ne da koo taxawal. Ñoom bu ñu bëggee dugg ci parti, nañu dem wax ak Macky Sall mu dugal leen ci parti, parce que génn na moom dañ koo génnee. Yaa ngi dégg, buñ lay demee ba génnee la, da ngay fexe naxante noo duggaatee, waaye duñu seet mbiru Sonko bëgg koo taraxlaayoo pour mën a am bunt boo xam ne dañ koy dugg. Nga ku sa wër sa jeex rek nga toog. Waaw, donc gisuma leen loo xam ne war nañ ko sekk Sonko. Sonko tam xam naa mat na mat goo xamante ni am na ci yoo xam ne du ko sekk ak ñu bari, parce que gis naa ne nit ku am diine la, nit koo xamante tam am na imaan te waxam bariwut. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom. Waaw, parce que ndëgg sërëx yoo xam ne dañ ko tëggaloon yëpp mu ne mujj cee dugg, waaye Yàlla suturaal na ko. Man injustice rek laa d'accordul, parce que lépp lu ma ci gisoon rek ba seet ko nekk na dëgg. Mooy ndëgg sërëx yi nga xam ne dama ko doon wax mais jot woon mën a antu. Waaw, futti woon nañ ko, mais ba léegi poxe yi moo jubul. Waaye yoon moom foog naa bu doxalee yoon rek, après lépp loo xam ne taxaw na rek mu ne daañu ko def, parce que ndëgg sërëx yi ba li Mame Mbaye Niang di def ay ndëgg sërëx la ci la bokk, parce que loo xam ne fekke woo ko yow war nga cee mën a wax wax bu yem. Yaa ngi dégg, bu ko defee nit ñu jugé la tam jugé bu yem. Man loolu laa ci gis.
Ñu ñëw rek ci leneen, ñu wax si leneen, muy problème ki nga xam ne mooy Pawlish ak Fatou Laobé. Yaakaar naa fan yii yaa ngi dégg seen coow li si net bi aussi.
Damay préféré man affaire Pawlish moom du programme. Damay préféré wax affaire kii, parce que loolu ay fola rek. Mbiru Balla Gaye ci liñ doon wax ni dafay nekk ci fin de carrière am, parce que bi ma koy wax lu bari nit ñaa ngi jaaxle, nit ñaa ngi jaaxle tamit ci anam bi ma koy waxee, parce que buñ naan fin de carrière rek du ñàkk mën a bëri. Macha Allah, musul yàq làmb, ku mës a neexal làmb la, ku gëm boppam la. Parce que bu demee koo xam ne yaa ngi taxawal làmb, làmb boo dugg rek bëggoo mu yàqu, kooku Balla Gaye lañ koy wax. Bu duggee ci làmb, képp ku fayoon sa paas rek sa xol sedd, dina ci def mystique, dina ci def doole, te ba tey ci loolu la nekk. Weer bee paase rek wax naa ko, am na ñu ma ko waxtaan ne leen Balla dafa nekk ci fin carrière am. Xëy na mu jaaxal ñu bari buñ ko déggee ci internet bi. Xam naa danaan maire bi moom day waxtaan rek.
Waaye keroog génn na confirmer ko waat ci internet ni dafay pare fin de carrière am, parce que dafa bëgg dugg ci immobilier, dafa bëgg tamit nekk koo xam ne dafay investir ci réew mi, waaw, dundal réewam que muy dundee réewam. Te Balla Gaye façon nit boobu la. Tey Aziz Ndiaye mi nga xam ne moo ko coaché, moo ko wóolu, yàgg koo taxaw, nekk na koo xam ne macha Allah ku ñu naw ci Sénégal la, koo xamante ni ku taxaw ay doomu sénégalais lañ, kuy am ndimbal ci doomu sénégalais, parce que li ñëpp xam nañ taxawaayam moom Aziz Aly Ndiaye. Donc bu demee Balla Gaye bëgg a topp ci ay tànkam, dina nekk loo xam ne lu war la, parce que alal boo ko amee, macha Allah, da nga ko war a investir ci sa réew. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dunde réew mi, dundaluñ réew mi, mais ñoom bu ñu demee ba gis yoon wi rek, nit munoo nekk ci sport ba faw. Donc boo demee ba benn waxtu war ngaa seetaat sa bopp. Waaw, ndab kenn du ko ñedd. Waaw, ndab kenn du ko ñedd. Boo amee foo toll, même bu sa kàttan dese nga di xale, da ngay bàyyi ñeneen ñi seen chance. Man loolu laa gis te dama rafetlu loolu bu baax a baax. Te loolu rek moo taxoon may wax, moo tax dama doon xaar nit ñi, dama koy wax diir matul sax weer, moom mu génn waxal ko boppam. Waaw, loolu moo taxoon may wax. Lépp lu may wax rek day am firnde ci lu paase ak lu ñëw ak lu ñëwagul ci kàttanu suñu borom. Loolu moo taxoon may wax.
Muy wax yu ñu rafetlu tamit, comme ni ko Balla Gaye defee rek, muy lu rafet, ndax yaakaar naa ni jeune bu dem bay investir ci sa réew, yaakaar naa ni rafetlu ko rek la ñu mën a def. Tàmmuñu yi di la gis ngay wax ci ay làmb ak yooyu noonu, di wax résultat làmb yi. Mën nañ laa sañ nañ laa laaj rek Balla Gaye Boy Niang. Waaw, mais
Yàgg naa ci wax, mais comme am na promoteur yoo xam ne ñoom rafetlu wuñ loolu, parce que sunu naataangoo daf ko daan def, man dama ko daan def. Wax naa ci la làmb Modou Lo bi mu mujjee bëri Balla Gaye, wax naa ci làmb tam bi nga xamante ni Modou Lo mooy combat bi mu nga xam ne moom la mujj defee roi des arènes ba jël ko. Nee naa leen Modou Lo su bëggee roi des arènes dina ko mën a jëli. Nee woon naa tam Ama, wax naa ko léegi, am na 4 ans, su bëggee roi des arènes mën na ko dem uti ji, te toll na ci tamit, am na doole bi macha Allah, am na mystique macha Allah, foyewul boppam. Waaw, bu góorgóorloo lool, roi des arènes bi dina dugg ci loxoom. Mais man mbiri làmb du may bëgg tamit nekk ku ciy wax, parce que promoteur tam dañu bëgg jaay seen làmb, parce que boo waree dem cinéma nga toog film ba la ca xew yëpp ñu nettali la ko, seetaan ba dootul neex. Kon nañ leen bàyyi ñoom ñu doxal. Waaw, loolu moom mooy doxal réew. Ku nekk rek fa nga jàpp jàpp fa, bu ko defee ñenn ñu bàyyi leen tam ak seen chance ñu doxal li ñuy doxal. Mooy promoteur, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Seetkat yi féete benn boor, wax ci actualité, wax ci lépp, mais làmb ji nañ leen ko bàyyee mu nekk loo xamante ni kumpa lay doon ci ñu bari. Waaw, mais toujours dama leen di bàyyi ci suspense rek, damay wax tuuti rek, li ci des du ma ko eggali. Man toujours noonu lay doxalee, waaye junj doy na borom xel. Waaw, dama leen di ñamal rek, parce que xam nga cin moom boo xasee ba ñam, waaw, boo suuree rek, bu ñu yekkee dootoo bëgg a lekk. Waaw, loolu mooy waral lool. Toujours rek damay bàyyi borom xel ñu xalaat. Waaw, loolu toujours noonu lay doxee. Mais Balla Gaye macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu defal ko fin de carrière bu baax, lépp lu mu def ci alalam rek Yàlla barkeel ko, ak képp koo xam ne sénégalais tey ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu mel ni ki ñoom Bougane, ñoom Youssou Ndour ak keneen ak keneen, doomu Sénégal yoo xam ne ñu ma xam ak ñu ma xamul, te ñu ngi jël seen alal di ko def ci réew mi, di employé ay doomu réew mi, tey di leen fay. Tey bu doon tey jàmbur moo ko fi def du safe, waaye tey ñoom doomu réew mi lañ, te macha Allah ñu ngi jël seen alal di ko fi def, doomu réew mi di ko jariñoo. Kon ñoo ñu matal ñaanal la, ñoo xam ne ñu mat a bàyyi fii. Waaw, loolu tam dañ koy sàkku suñu borom gën leen cee jàppale.
Kon Aïssatou, xam naa ñu lay jaajëfal rek, li ñu amoon si waxtu jeex na, ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk yi.
Waaw, ñu ngi tàggu di ñaanal waa bitim réew, Yàlla teggi leen ci ndog-ndogu mbas yi, Yàlla gën a ubbi seen buntu xéewal, parce que saa su ne ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal ndax saa su ne ñu ngi ñuy topp ci site bu ñu mën a dugg nag. Moom Aïssatou Penda neex na leen loolu, bëgg nañ ko torop. Ñaan itam ñu ngi koy dégg saa su ne, ñu ngi leen di delloo ñaani. Waa, di leen ñaanal Yàlla tawféex, Yàlla teggi leen ci gàllankoor. Ñi amul kayit, Yàlla may leen kayit. Ñi nga xam ne tam bëgg na ñoo ñëw, Yàlla indi leen. Ñi nga xam ne tam dañ leen a tënk ñu bañ a ñëw, Yàlla génnee leen ci jafe-jafe yooyu. Ñi nekk Sénégal tam ñu ngi leen di ñaanal la même chose, lépp loo xam ne mu li gën la rek, Yàlla defal leen ko, xa jeunes yi am liggéey, Sénégal jàmm am fi, ñu bàyyi xeexante bi, ŋàññante bi, jëwante bi, xeexante bi, xasante bi ak yàqante bi. Buñ ko defee rek Sénégal jëm kanam. Sénégal fi mu toll ni soxlawuñu wax ay wax ak ay saagante. Lu ñu soxla mooy liggéey réew mi, réew mi taxaw rek, doomu sénégalais yi dinañ la jàppale, parce que sonn nañ trop.
Ku ma soxla tam danga may woo ci 77 376 31 52. Di leen ñaanal tam yéen, Yàlla defal leen tawfeex, yëkkati seen site ba ci kaw a kaw ba mu mel soroor Jomaa Tuubaa ji. Waaw, jërëjëf.